Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne bii yéen a ngi ñuy topp fii ci télévision Baolcom, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor gi fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall. Tey nag di vendredi bi nga xamante ne bii mooy ñaareelu vendredi ci weeru koor gi. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi nga xamante ne bii yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñu fas yéene ñëw nag ñëw ci liggéey bi nga xamante ne bii Serigne Amdi Khady Fall ibnu ki nga xamante ne bii mooy Serif Assane Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall daf koy liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul at mu jot. Dinañ leen won incha allah li nga xamante ne bii moom mooy loolu la Baye Fall yi def ci biir kër gi, maanaam ndogu yi naka lay demee. Dinañ waxtaan ak Baye Fall yi ci li nga xamante ne bii moom mooy taarixu ndogu yi, wante tamit danañ waxtaan ak Baye Fall yi ci li nga xamante ne bii mooy seen yëg-yëg ak seen ay sentiment ci li nga xamante ne bii bu ñu ñëwee fii ci kër sëñ bi loolu la ñuy yëg. Wante tamit duñ yem foofu, danañ dugg ci ñi nga xamante ne bii mooy mbokku jaaykat yi tamit, xool leen ñoom tamit. Ku ne xam na ne lii di jalambaan dafa bokk ci yoonu murit, lii di asmaawo dafa bokk ci yoonu murit. Danañ leen seeti waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu wax leen li nga xamante ne bii moom mooy seen yëg-yëg ci liggéey bi ñuy def fii ci kër Sëñ Amdi Khady. Waaye tamit danañ seeti ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy waa axlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di waa axlu café. Ñoom nga xamante ne bii àjjuma ju jot lépp luy wàllu café ak lépp luy wàllu ndox mu sedd ak ay jus dañ koy faggu di ko andi fii ci kër Serigne Assane Fall, fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall, di ko jox mbokku taalibe yi. Kon sama gars yi, da ngeen ñuy topp rek ñu dugg ci biir kër gi door liggéey bi, lépp ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Def mbokk yi, ñu ngi taxaw ak benn mbokk Baye Fall ba nga xamante ne bii yaakaar naa nekkatul ku ñuy présenté. Du ñu def rek lu dul bàyyi ko mu wax ñu moom mooy kan.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dongale mooy Balla Faye, ñu gën kaa xam ci wëta ci fii ci Kawsara. Wëta gi nag lu ko sabab mooy joxe ndox ba am ci tur rek muy wëta. Waaye nag waaw, noonu daal la demee. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Ñu fekk la kër Sëñ Amdi Khady ci ndogu yi.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ne bii moom mooy liggéey bi?
Waaw, yëg-yëg gi daal mooy dolloo santaat maam Cheikh Fall rek, ndax it mooy ni ma ko doon waxee noonu laa koy waxee rek. Ndax sëñ bu mag bi daa amoon weer wi day ñëw mu ne sëñ bu mu ne maam Cheikh Fall sunu maam ji damay séntu gan te bëgg nga séntul ma ko wala nga waajal ma ko. Léegi nag gannaaw loolu la maam Cheikh Fall amuk dégg xam ni sëxru Ramadan la, mooy weeru koor wi ñu ne, moom it mu nekk ci di ko joxal ndogu, di ko jox ndogu ba moom ba mu fi jógee ay njabootam ci la leen tàggat ba ñoom it ba seen sët yi ne fi yàlla nañ fi yàgg tànd ak wér. Noonu rek la demee. Waaw, loolu sababu ndogu bi, ndax sëñ Tuubaa moo ko santoon maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall nekk ci ba bu mu fi jógee it njabootam Serif Assane Fall nekk ci ba sëñ Amdi Khady Fall mii. Noonu la demee, noonu la demee.
Boo ñu doon ñëwal ci jëmmi Baye Fall ni mu war a mel.
Waaw, Baye Fall nag mooy lenn rek, naka sëñ Modou Aminta sunu kilifa gu baax gi daan waxee, Baye Fall la ko jege la ko dendaleeg yéeféer wala catholique dafa jege, muy jëfee ndigal ak bàyyi tere. Baye Fall bu jëfee ndigal xamal ni yaa ngi ci yoonu, bu bàyyi tere Baye Fall bu jëfee ndigal xamal ni yaa ngi ci, waaye bépp bu wàcc ndigal xamal ni nekkoo ci yoon wa. Loolu rek la Fall Ndiaga.
Kàddu yu mujj yi.
Waaw, xanaa delloo santaat maam Cheikh Fall, tey delloo santaat, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ànd ak wér, mook sëñ Amdi moom Cheikh Modou Menda. Waaw, tey ñaanal sëñ Amdi Assane mii mu yàgg fi te yàgg kaamoon. Barke maam Cheikh.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba léegi ñu ngi buntu kër Sëriñ Amdi Khady Fall, duñ def rek lu dul wëyal kàggu danga may topp ñu wëyal daal di seeti ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy mbokku Baye Fall yi nekk ci buntu kër gi. Ku ci nekk wax ñu li nga xamante ne bii moom mooy sa yëg-yëg ci li nga xamante ne bii moom mooy ndogu yi. Salaamaaleykum ku baax, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbaa yaa ngi am tawféex bu baax?
Sant sëriñ bi kay.
Ñu fekk la kër Sëñ Amdi Khady ci ndogu yi, ban yëg-yëg nga am jamono bi?
Waaw, yëg-yëg bi moom mënuñu koo xayma ndax sëriñ bi rek lañ fi yëg. Waaw, ndax li moom mbégte lañ ci am boo xamante ni duñ mën a sax wax. Waaw, ndax liggéeyal sëriñ bi moom daa nekk loo xamante ni kuñ ko sant ku ne rek da ngaa war a sant bu baax a baax a baax a baax, ndax ndigal daa jafe. Te lii nag boo xoolee nga xam ne lii ndigalu Sëriñ Touba la ci maam Cheikh Fall. Sëriñ Serif maam Cheikh daan ko doxal ba jël jox ko Serif Assane, mu doxal ko ba ay njabootam tey ji ñoo fi nekk di ko doxal. Muy Sëñ Amdi Khady def ko def si loo xamante ni nag moom lu yéeme la daal. Moo tax dañ koy sant bu baax rek, di ko ñaanal mu koy gën a mën te yàgg fi lool. Waaw, dëgg la.
Mu mel ni maa ngi dégg ci benn waxtaanam moom Sëñ Amdi Khady mu nekk ku yéeme lool, mu naan bañuma ko ma jay wante du ma jayaxu, ndax ku ñëw fii ci kër gi gis ni mbir yi demee nga xam ne macha allah yéeme na lool.
Moom kay moom kéemaan la, ndax daa nekk koo xamante ni kenn xamu ko daal. Moom ci ndigal rek lay dox. Ndax xam naa xamuñu ko nag, waaye li ñu xaw jot a xam ci moom moom ndigal rek lay dox, ndax lu dul ndigal moom nekku ci. Waaw.
Boo ñu doon wax la Baye Fall ni mu war a mel.
Ah, loolu moom xanaa kay li ndigalu sëriñ bi rek. Li sëñ bi wax ci Topp ndigal bàyyi tere rek, loolu doo ngay Baye Fall.
Topp ndigal rek.
Waaw, topp sëriñ bi rek. Lu mu digal ñu def ko, luñ tere ñu bàyyi ko, loolu rek ay Baye Fall.
Macha Allah.
Waaw.
Fàttali ñu tur bi.
Abdoulahat Mar.
Abdoulahat Mar, jóge fan?
Dakar, Géejawaay.
Géejawaay. Baye Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di màggal bu
Ñu fekk la kër sëñ Amdi Khady.
Sëñ Amdi Khady Fall mu maam Seera Fall.
Ci ndogu yi. Waaw.
May sa bigge Kumba Fall, biram njëboo nga ca ngaay, borom siggi benn siggi benn. Maam Seera Fall moo boy tool yi, moo leeral yoon bi.
Dëgg la.
Sëñ Amdi Khady Fall nag mooy sunu sëriñ.
Dëgg la.
Di ko fi ñaanal Yàlla mu gudd fan, am wér, yàgg sunu kanam lool. Ndax yaakaar naa ni lim ñuy digal saa su ñu koy def ñu ngi ciy gis njëriñ. Ndax mi ñuy digal ñu jëfee ndigal di bàyyi tere. Kon nag ñu ngi koy sant, di sant sunu borom bu wér, di sant Sëriñ Touba, di sant Maam Seera Fall, sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu am gudd fan, am wér, yàgg fi loolu te wér.
Tey boo amoon soññ booy soññee sa mbokk Baye Fall yi ci gën a pësteefu ak gën a laxasaayu, lan lay doon?
Waaw. Mais gën a sawar rek, ndax yëf yi moom yoon la boo xam ne yaakaar naa ne boo ci yokkut doo ci xalaat wàññi. Te yoon wi nag bu fekkee ren ci ndog yi fii Njaareem dafa nekk maanaam 1 million, bu déwénee ci kàttanu sunu borom dina nekk 2 million.
At mu jot day yokk.
At mu jot bu fekkee 1 million la, at ma ca topp dina doon 5 millions.
Jaajëf, jaajëf Baye Fall bi, fàttali ñu tur bi.
Jabel.
Jabel.
Mu sëñ Fallou Fall, mu sëñ Assane Fall naar kaw sara, mu sëñ Fallou Fallum Njaaña.
Fan nga jógee?
Maa ngi jóge Géejawaay, di jóge Ndakaaru, juddoo nag Géejawaay, mais maa ngi yaroo Daaru Salaam. Di la sant nag. Ndax li yombul.
Jërëjëf Jabel.
Télé bi mooy ban télé?
Jaajëf Jabel. Fi mooy Bawol Kom.
Bawol Koom nag man en tout cas man maay Jabel Buzz, mais maa ngi Bawol Koom.
Yaay Jabel Buzz.
Bawol Koom ca kaw ca kanam.
Jaajëf.
Di leen bëggee nag, di leen màggal, di leen wax ni kontaan naa ci yéen bu wér. Yàlla jàmm yàgg.
Jaajëf, jaajëf, macha Allah, macha Allah. Ñi ngi taxaw ak suñu benn yaay kàggu, moom tamit di kenn ci fi nga xamante ne bii moom mooy kër sëñ Amdi Khady. Du ñu def rek du dul bàyyi ko mu présenté wu, wax ñu moom mooy kan, suñu noppee ñu soog a dugg ak moom ci waxtaan bi.
Ah, jërëjëf. Ñoo ngi nuyu tey sant tey gërëm tey ñaan fekke ak tal ak man ci dara. Di leen ñaanal nag yéen ñii di ñëw di nu nemmiku di wax ak ñun, di ñaanal rajo bi ca kanam ca kaw ci barke Seex Rafal ak sëñ Touba. Di ñaanal nag maa ngi koy njëkke ca sëñ Assane naaru kaw sara.
Serif Assane.
Serif Assane moo daa def lii, di def ndogu yi, ñu cey ñëw doon tut tànk ba tey dara ñaawul, sëñ bi yeggale lépp. Yàlla na naal bi gën a yegg. Faal yaaram, ñu ngi kontaan ci yow. Heure bu àjjuma jotee fii ci njaareem, kenn ku nekk da ngay bëgg a doon Baay Faal ngir sëñ bi. Kon ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér ak fekke ak tal ak man ci dara.
Nemmeeku bi ñu def ci ndogu yi mooy at mu jot dañuy gis muy gën di yokk.
Waaw, ndax ba nuy tut tànk lan fi commencé ñëw, te at mu nu dikkee dan naan ren mësta am. Lépp ci yoonu Baay Faal wi la, ndax yoonu Baay Faal amul tànki gannaaw, day jëm kanam rek.
Gannaaw. Dëgg la.
Te boo ci duggee te doon Baay Faal vrai te doonoo bàyyil Faal, danga ci yëg sa bopp.
Lan mooy bàyyil Fall?
Bàyyil Faal mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw mbubboo Baay Faal, di sol tëni Baay Faal, yàq yoonu Baay Faal. Baay Faal dëgg mooy ñu ngi nii, ñu ngi takk ripp ci cin yi, fanaan si fi, def fi seenu ñaq, def fi seen doole, def fi seen kàttan ak seen man-man. Loolu mooy yoonu Baay Faal.
Jërëjëf yaay booy.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amin, amin.
Ñu fekke weeru koor yu bari. Barki Serif Assane Fall.
Yéen it ngeen fekke tal, ndax lii yombul, nekk ci naaj wi. Seex Rafal mi tax ngeen di def, Yàlla na leen jàppale.
Allahumma amin.
Jërë ngeen jëf, maa ngi ñaanal nag.
Ëttub Serif Assane Fall bii di nga xam ne Cheikh Ibrahima moom mi ngi fii. Waaw, moom ñoo ngi ciy santaat nag maam Seera Fall nag moom bu baax a baax a baax. Li ñu yëg ci sunu xol lépp daal doonul lu ñu mën a wax, ndax doo xoolee démb ba léegi benn Baay Faal noppalootul, te it ñi ngi jóge fu ne seen yéene jëpp di daw di dikk fii kër Serif Assane Fall.
Kon dañ fay gis Cheikh Ibra, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi fi boole sa doole, boole ci sa ñaq ak sa kattan, loo mën ak loo mënul lépp nga di ko andi fii kër Serif Assane. Kon ku fi dikk rek te di Baye Fall sa xol dina tooy lool. Waaw.
Boo amoon soññ booy soññee Baye Fall yi tey lan lay doon?
Xanaa ñu gën a feddaliwaat laxasaay te ajuma yii ñu bañ ko yemeleeg lenn, ndax fii li fi teew doonul ne taalibe Serif Assane dong ñoom ñoo fi nekk. Fu ne ab Baye Fall ma nga fay jógee di root di fi sotti, ndax xam na ne fii kër képp ku fi sotti sotti nga kër Cheikh Ibra. Te ab Baye Fall li ne naan neex ma rijaal lawoo ma jaal, góor balaa mot góor day wëndeelu. Te fii kër képp ku fi dikk xam na kat li ñuy wër ci Cheikh Ibra doo dikkee di nga ko fi fekk. Waaw, wax dëgg yàlla moom sant nañ fi Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu baax. Ñuy soññiwaat góor yàlla yi, di soññiwaat Baye Fall yi fépp fu nu mën di nekk. Alxames ci guddi ku ko mën na nga dikk, ku mënta dikkit doo gisee kuy dikk na nga fexe saw ñaq dikk. Ndax fii de wax dëgg yàlla de dal nam xel de. Te képp ku fi sotti saw ñaqit dinañ ko yóbbu fa ñuy yóbbu daanaka moom ñaq gaa yu baax yi. Te Baye Fall amul it lu dul aw ñaq. Kon nag nanuy yëkkati sunuy ñaq boole sunu kattan ak sunu doole du ko andi kër Serif Assane gii. Te xam na kat lépp lu fa waay sotti lu lay dencal la rek, te fan la koy fayee moom doo ci jotee moom sab xol dina sedd guy.
Wallaahi.
Barke maam Cheikh Ibrahima.
Macha Allah, bégg nañ sëñ Aliou.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla dolli jàmm.
Kontaan naa lool.
Jaajëf.
Yow it di la ñaanal nga am wér.
Amiin amiin.
Am kattan. Fa nga bëgg a egg yaa ko xam, yal na la fa Cheikh Ibra eggale ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na nga amug wér. Ñu nit yal nañu amug wér. Ci lii ngeen nekk yal ngeen dem ba bokk ci télé yi gën a màgg ci Sénégal. Ci kattanu Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Wér ak wér la rek.
Jërëjëf ñu bokk. Jaajëf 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 jaajëf. Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar ku baax.
Tur bi nan la?
Di la sant Marema Diop.
Jóge fan?
Dëkk kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Waaw.
Ñëw kër sëñ Amdi Khady Fall. Di ñaan lu nu man ren yàlla nan man déwén lu ko ëpp. Ay taalibe lan, ay murit lan, ay Baay Faal lan, ay saayir lan.
Dëgg la.
Ñi ngi ñaan ci seen barkeb maam Cheikh Ra Fall ak sëñ Assane Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar, lépp lu ñàkk ci ndogo yi yàlla na ko sëñ Bamba ful, ñu am lu ko ëpp. Ñoo man ci ndogo yi, man ci xel koom sëñ Amdi Fall borom ndogo yi. Yow boo toogee ndogu Fall ñëpp doyal. Ma déggan dem ba yàlla na nga fi yàgg ca sax. Yàgg waa kër Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar taab sëñ Modou Ablaye Cheikh Bintu Fall. Ndax falaa dëkk, falaa jóge di jabari magam. Ñu gën maa xam ci Njeng Saala Jóob, dëkk kër Baay Modou Maam Jóob gii. Di taalibey maam Saliou Fall waa Daaru Xafoor. Man maam Cheikh Ra Fall rek ma seq ak maam Saliou Fall. Yàlla na yàgg ca sax. Barke Serigne Touba. Sunu xol yi ñun Baay Fall yi daa seddu guy. Ku ñëw kër Seex rek xam ne ñun wóoru nu wante dañuy jaayante.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba li ñuy def wóor a ko gën a yomb ma déggan Demba.
Dëgg la.
Barke Xaadim Rasul.
Jërëjëf.
Sëñ Amdi yàlla na fi yàgg ca sax. Xol laay waxee nag damay bëgg a daanu. Barke borom Touba.
Dëgg la. Ayca ma nga noonu kàggu, dégg nga suñu yaay jooju nga xamante ne bii mu ngi noonu joxe na kàddu yu mbégteem. Waaw.
Waaw, waa kër Serigne Touba.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom la ñuy sogoo. Moom lañ yaakaar àddina ak àllaaxira. Yal na leen yàlla yàggal ci àddina bi. Ñu ñuy gunge gunge di raam bay raam. Ci baaxu yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Kontaan nañu ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh si boppam moo tax ñu xam sëñ Touba. Maam Cheikh moo tax ñu xam sëñ Touba, ndax bu nekkutoon maam Cheikh kon sëñ Touba dina dem te duñ ko xam. Jërëjëf maam Cheikh, jërëjëf maam Cheikh.
Jërëjëf jërëjëf yaay booy kàggu. Kon yaakaar naa gis nga ko mi ngi noonu. Loolu mooy li nga xamante ne bii moom lañ leen doon jëlale fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall ibn Serif Assane Fall ibn maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndogu yi nga xamante ne bii at mu jot Serif Assane daf ko doon def ba ki nga xamante ne bii moom mooy Serigne Amdi Khady nekk fi tey yeesal loolu nga xamante ne bii moom la way juróom ba doon def, di ko def di ko yóbbu fële nga xam ne moom mooy kër gu mag ak fële di Touba. Kon mbokk yi ñu doon topp ci Baolcom, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaanal weeru kooru jàmm ak salaam, di leen ñaanal lépp la nga xamante ne bii jaamu yàlla nan ko ci weeru, yàlla na ko yàlla nangu, lépp lu ñu woor ci weer wi yàlla na ko yàlla nangu, lépp lu ñu naafile ci weer wi yàlla.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Di leen dig daje incha Allah bu ci Yàlla àndee beneen vendredi ñu dellu siwaat fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall comme niñ leen koy defalee àjjuma ju jot. Dig daje incha Allah beneen yoon. Jaageen jëf, jaageen jëf, jaageen jëf. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla na fi yàgg te wër. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.